Li ngeen wax ne dégg naa ko, danaa nekk seen avocat. Ma ne man weesu naa président Macky Sall bu may toogee ak moom di ko wax loo xam ne du njëriñu askan bi. Du genre boobu sax, boo ko doon def benn yoon, ñaari yoon, du doo ko gis. Du genre boobu. Li ngeen bëgg, xam naa ne sax politique dañuy wax ñu ne lu nit def ci biir mbooloo, suuf su mbooloo mu mel ni mbooloom Rahma, Rahma la neex. Waaw, mais bu dee loolu sax maa tey yéen laa àndal. Waaye ma ne bu fekkoon loolu la sax maa tey, ndax yéen jar ngeen loolu. Te nag ma ne te liggéeyal ngeen président Macky Sall lu jar ñu ne leen jaaraama. Ndax fii ci Kaolack, dama ne fii ci Kaolack, Yàlla moom jamono di ko doxal, di ko soppi heure bu ko neex. Waaye yéen waa Rahma yi des leen ginnaaw de. Yéen waa Rahma, dama ne combat bu ñu ma seen fii, dama ne li ngeen bëgg, danaa nekk seen avocat ci wetu président Macky Sall pour wax ko ko caaw ba benn sikk te lu ma ko mës a wax, incha Allah rek defal nañu te su ma ko waxee dina ko def. Loolu bu leen ci am problème, loolu du doléance bu ñu war a kaas. Yéen waa Rahma daal, li ma leen di wax te dina ko dégg, di leen ko wax mooy fa ngeen sëggoon ba nekk ci kanam, bu ngeen doon daw 100, ngeen dem 200.